Léegi nag Blaise Diagne bi mu ko bëggee dajeeg sëñ Touba wàcc nag poste Loudima ci Gabon, fekkoon mu nekkoon un simple douanier. Yaayam ni woon ko na nga fexe ba sàkku ñaanam, bu la ñaanalee di nga ko am, di nga falu. Te bëggoon na ko, mu sàkku ci sëñ bi. Bi ko sëñ bi woowee ni ko dag maa ñaqal, kaay ma fay la. Mu ñëw, mu ni ko waxal loo bëgg nu defal la ko. Moom tam mu ni ko damay def politique, nekk fi simple douanier, bëggoon a nekk premier député noir, ndax boobu Assemblée nationale française bépp laa bëgg a jiite, muy Afrique noire, yoral leen seen àq ak seen yelleef, dina ko laajal ci nasaraan bi. Sëñ bi ni ko loolu rek nga bëgg? Mu ne waaw. Mu ne ko Yàlla dina la ko may diiru 20 at. Waaw, bindal wadoot ak badoox, mu bind ko muy 20. Mu ne ko di nga ko am 20 at. Moo tax Blaise Diagne bi ñu koy def 14 rek mu gagné ko 14 ba 34 la génn àdduna, muy 20 ans yooyu. Waaw, loolu nag la sëñ Moussa Ka di junj ci woyu naan keroog la gis waa juñ naan Beleesa, mu naan ko yaay Beleesa am Iblisa, mu naan ko maay Beleesa, ab duwaañ laa, dinaa la dimbali sa jaamu waañ laa. Keroog Beleesa rootal na Bàmba xandi, ànd ak ma seen gaal ga naan ba mandi, may na ko fa plume bu ànd ak lànkar, boolee ci daa Bàmba guróom du sànkar, daa liggéeyal Bàmba ama jëy sësin, mooy 1895. Moo tax mu wat carte yi ama bal sësin, mooy 1914. Mai la woon, mois de mai la ko gañe woon ba 1934 bi.
Dégg-dégg yu bëri loo ñu ci mën a leeral ci sëñ Bay Sarr.
Waa, xam nga sëñ Tuubaa moom, dama lay wax benn affaire, dafa am ko ne ci biir majaazib lañu. Majaazib majzoob mooy koo xam ni dafa xëy rek dajeeg sëriñ bu mat sëriñ, mu sóob ko mu àgg, ñu taxañal ko aw yoon te jaarul ci yoon. Loolu majzoob noonu lay def. Majzoob dañ koy àggale fa ñépp àgg te jaarul ci yoon wi. Su ko defee nag kooku mu ne su ko roy, mën nañ ko sopp bëgg ko, waaye di roy doxinam boo ko defee mën nga caa 38 ans la mage sëñ Tuuba. Kooku mat na ko weejur, ndax mu ngi gane àdduna 1815. Moom bi sëñ Saaliw yi gane àdduna 1915, fekk na ko mu am 100 at. Xam ngeen kooku mag la. Waaw, moom bi mu ñëw ci sëñ Tuuba fekk na ko mi mu kàllaf, jàng na alquran, tafsir ko ay yooni yoon ci tafasir yu wuute. Àggoon na ci niveau boo xam ne jàppoon na ni kenn mënatu ko jommal, ba mu tudde boppam Salma Sita. Salma Sita mooy firi laajal lu la neex ci xam-xam ma tontu la. Kon niveau boobu la amoon. Ba mu ñëwee nag ba sëñ bi ngëpp loxoom ba laaj ko noo tudd, mu ni ko Gaali Saar. Sëñ bi ni ko Ababacar Saar afdalu min Gaali Saar. Waaw, tudd Aboubacar moo gën Gaali. Mu ne ndokk. Sëñ bi ni ko noo def ak téere borom bi alxuraan? Xam nga ku tafsir alxuraan ay yooni yoon dajeeg sëñ bi mun la noo def ak téere borom bi, mu ni ko ah, man kay laajal lu la neex la, jarul wax la, man kay laajal lu la neex ma tontu la. Sëñ bi daal di muuñ, téye loxoom ni ko taril ma sootul fatiha. Fatiha rek nga xam booy julli boo ko mënul sa julli du baax, taril fatiha. Mu gàkk, mënatu koo jàng. Bi mu gàkkee mënu koo jàng nag, sëñ bi ni ko yaa ngi bëgg a sàggan di mag mu dem ba bijjaaw toll fi nga toll, tudde sa bopp tafsir te mënoo fatiha. Donc mu ne ko bi may ñëw maa rawoon ci lislaam, maa dàq jàng, man naa lu raw fatiha, damaa dajeeg Yàlla sunu Yàlla ji mu man.
Damu ci wetam mu rocc la ma yoroon, yaay Yàlla. Keroog la ko commencé woo doy Yàlla. Kon kooku liñ ko wan a tax mu jommi. Waaw, moom it nag ku gëmoon sëñ Tuubaa la. Sëñ bi tamit jox waxoon na ko àppam bis bi muy wàcc liggéey, mu daan def saa bu jotee mu xaar ko ba keroog bi muy wàcc liggéey, xam nañ ci lay wàcc liggéey. Lu ko sëñ bi wax loolu la gëm. Waaw, am na bis sax mu fekk jataayu sëñ bi di wax rek waxam yooyu di jabbutu lu ne ma koy wax. Sëñ bi ni ko: "Babacar Sarr, bàyyil su may waxtaan nga yàq sama waxtaan." Waaw, daal ni ko: "Ñëwal tëdd nii." Mu ñëw tëdd ci wetu sëñ bi. Sëñ bi daal di jël suuf ñaan ci ay aaya, tifli, ni ko ŋaal, mu ŋaa. Sëñ bi dugal ko ci gémmiñ gi, ni ko: "Bul ko wan, boo ko wan ne yàqule, boo ko yàbbee yàqule." Te xam na ni sëñ Tuubaa lu mu wax Yàlla def ko. Mu tiit nag, ñimeetu ko wan, ñimeetu ko yàbbi, tëdd rek jaaxaan. Sëñ bi di waxtaan waxtaanam, xam na ni léegi du ko yàbbi te du ko wan fekk amagul ndigalu sëñ bi. Sëñ bi day bañ mu ruube waxtaanam. Sëñ bi continuer waxtaan. Moom demee nag ba waxtaan ba mat, ci la ko sëñ bi toor a jox ndigalu jóg, ni ko: "Man ngaa dem nag." Waaw, mu daal di jóg. Ba mu jógee nag, ca la jël suuf soosu ko sëñ Tuubaa sexaloon, ñaan ci, ni am naa suufu Yàlla si, Yàlla ji ñaanal na ma. Suuf soos bi mu ko yóbboo, xaalis bi nga ko ci jox kenn xamut nu mu toll. Mu ni ko: "Lii ma lay wax, sa Yàlla ji nga koy bañ a ngi nii. Dafay nga ni ñaan ci suuf rek mu mën a jural tey jii sama dépense lépp jag, mu mën cee dund ay at." Waaw, kon moom niveau bu kawe ci la nekkoon, moom sëñ Babacar Sarr. Waaw, bari na tam ay ponkal yu nekkoon ci wetam. Sëñ bi da koo taxanloo, ndax mag ñi ku ne ak lim lay liggéeyloo pour yéegal la ci Yàlla. Sëñ Mbay Sarr bi mu ñëwee, sëñ bi taxan la ko doon defloo. Dane ko: "Babacar Sarr, taxanal ma, ma texel la, taxanal ma, ma texel la." Mu koy taxanal li muy jaaroo. Waaw, taxan la daan defal sëñ bi. Waaw, man mii dem naa ba dëkk bu ñuy wax kër Lamine Sène, ka sanc dëkk ba ñu koy wax Seex Lamine Sène, magum séeréer la, taalibi sëñ Mbay Sarr la, bokkoon nañu ko daan taxanal. At mu jot maa fay conférence, ay sëtam teraanga gi ne lañ may defal. At mu jot dañ may yóbbu ca ginnaaw Fatick, ca wetu fu ñuy wax nu mu tudd Jaxaw Siin, fa la dëkk ba nekk, kër Seex Lamine Sène. Waaw, kon sëñ Mbay Sarr ku yéeme la woon, niveau boobu la nekkoon moom. Waaw, niveau moo kawe woon. Waaw, mu sori lool, jeex tàkk ci sëñ Touba, yemale koog dara. Waaw, niveau bu kawe la nekk. Waaw, mooy sëñ Touba daa boole, daa bari la ay gaa, ku ne ak ci niveau am. Waaw.
Wallaahi, léegi man nag xam naa buñ ko toppee nii, sëñ Xaadimul Xoraan mii suñ mbokkum taalibe la moo xam ne. Waa kër sëñ Sidi Hadji Malick la. Bëgg naa nag nga bégal ko ci diggante sëñ Touba ak waa kër googu. Sëñ Xaadimul Xoraan.
Waa Xaadimul Quraan nag moom war naa mën a mel loolu.
Moo ne nii ci suuf. Jàmbaar la, borom xam-xam la.
Léegi ci bëccëg rek la am benn taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick bu tudd sëñ Mansour, mu ngi ma fekk fii ndeysaan ci Tëngéej, di ma nuyu, ni ma ñaanaloon nga ma daaw. Waaw, te tubaarkàlla loo ma ñaanal ma gis ko, dama bëgg nga ñaanalaat ma. Te daaw bi nga may ñaanal da nga ni ma ci bayitu Alaaji Malick nga may ñaanale. Maa ngi jàng aay, maa ngi jàng bayitu si Alaaji Malick bi muy wax ci Xilaasu Dëhëb naan: yaasiinu yaqra'u yaasiinan fa jaa lahu wiqaayatun lam yanal man kaana fil ujumi. Moom laa ko ñaanale. Dafa wax moom Alaaji Malick mooy keroog bi yanant bi di génn te Alxuraan di wax ni: wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallaahu xayrul makirin. Bi nga xamee ni ñu ngi koy génnee, ñu ne dañ koy rey wala dañ koy bàyyi mu sax wala dañ koy, dégg nga, exilé wala ñu bàyyi ko mu sax wala ñu rey ko. Ñuy pexe, Yàlla nee na seen pexe ya man naax saayal ko, ndax sama pexe not na pexe yépp. Léegi keroog xam nga bi yanant bi dem, Seydina Aliyun rakkam la teg ci lal bi, sàgg ko mbàjjam, jox ko abal ko ci nubbowam, sàmm ko ci ba nga xam ne kenn mënu koo lor. Yanant bi ànd ak Aboubacar Siddiq daal di dem. Waaye keroog bi muy génn, sootu Yaasin la yanant bi jàng, tifli ko noon yi ko doon teru, ñoom ñëpp ñu taxaw di nelaw ba yandoor, ba yanant bi romb leen jàll. Ba ñu yeewoo di laajte, ñu leen dem na bu yàgg. Ñu naan kii xanaa daa yori xërëm, fekk Yaasin la jàng. Loolu la sa sunu maam Alaaji gën a am protection, sécurité ak assurance. Keroog moom la ñaane, daal di romb noon yi jàll. Waaw, maa ngi koy ñaanal tey ci bëccëg benn taalibeem. Waaw, bu ko defee lislaam nun ñëpp benn lanu, parce que noo bokk xibla bu ñuy julli, ku mooy xibla sa julli gi du baax. Noo bokk Alquranul Karim, mooy téere bi, ka ko mokkale Ndar ak ka ko mokkale Tiwaawan ak ki ko mokkale Dakar ak Tuubaa yem, ku ko ci yàq ñun la bàyyi nga aaya sàngam, jeexewut noonu.
Noo bokk yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ëllëgee dafay tiitaroo ci sama biir kër, sama équipe, maa ci am Cheikh Mat Bamba, maa ci am Cheikh Seydi El Hadji Malick, maa ci am Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, maa ci am Seydina Limaamu Laay, maa ci am, maa ci am, maa ci am. Mag ñoo ñëpp ci kër Rasulullaay rek la ñu bëggoon. Waaw, jeex ci tàkk. Waaw, mbokk gi tam Yàlla boole leen ko. Defe naa boo demee ci téere Alaaji Malick bi tudd Taysirul Asir, mu nuroo ko Sëñ Tuubaa di firi jàppandul lu jafeñ, mu ngay wax ci biir bi muy ñaan ni: waxfir lana waliman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini Yàllaahu. Yàlla nu ngi lay ñaan na nga nu jéggal te jéggal képp koo xam ni bokk na ak ñun diine ji wala mu bokk ak ñun maam Aadama. Defe naa kon loolu bokk nañ ko ñun ñëpp, ñoo bokk islam wala ba di ko bokk maam Aadama mi nga xam moo meññ ñëpp. Cerno Fëri Mata Mbàkke, Ahmadu Fëri Mata Mbàkke, Seex.
Ndeysaan.
Seex, damaa nekk nii ci benn live nii di waxtaan ak mbokk yi, waaw.
Seex, murid yi dañoo kontaan.
Waaw, ayo, après ma woo la, waaw, incha Allah, waaw. Dégg nga, soxna Fëri Mata Sekk, maam maaram mi nga xam ni moo meññ mag ñëpp, moo ko denc, am ci Cerno Fëri Mata. Xam nga Cerno Ibrahima la rek, mais Cerno ji da doon jàngale ni Cerno, waaw, Cerno Fëri Mata ak Ahmadu Fëri Mata. Cerno Fëri Mata Mbàkke moomu moo jur maam Mëti Mbàkke, maam Mëti Joosi. Maam Mëti moo jur sëñ Ousmane Si. Sëñ Ousmane Si moo mi ngay dégg, wee jur sëñ Moussa Ka, jàngal na ko. Sëñ Ousmane Si moo jur maam Alaaji Malick. Nga delluwaat ci maam Maaram, mu jur Cerno Fëri Mata. Cerno Fëri Mata jur Xadi Mbàkke. Xadi Mbàkke jur Ngañ Ñang. Ngañ Ñang jur maam Safiyatu Ñang. Nga xam ni affaire yi dugg mbokkum sëñ Fàllu ci anam yépp. Sëñ Abdou Aziz Dabaax foo ko mas a fekk mu ngi dox mbokk googu. Maam Safiyatu Ñang moomu ñu dénk ko maam Alaaji Malick, maam Maodo, mu am ci sëñ Mansuur mu mag ma bal xaw mi moo bind fardun alal ibni sukrul walidayni wa antal walidul barru yaa ustaazu sindiidu. Moom moo ko bind, mooy magi sëñ Abdou Aziz Dabaax, moo jur sëñ Babacar Sy Mansuur mi fi nekk tey xilaafa gi. Am ca sëñ Abdou Aziz Dabaax mi ñëpp xam ak mbaaxam. Am ca sëñ Habib Sy. Sëñ Habib Sy mooy caatu Alaaji Malick. 1992 la génn àdduna, gane àdduna 1907. Waaw, Gàmbi gi amoon na fi taxawaay bu kawe. Dégg nga, boo delloo ci maam maaram, da ngay wax ni moo denc soxna Awa Ñang. Ca la am soxna Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Awa Ñang moo jur, dégg nga, Tafsir Amar Soxna Jaxate. Tafsir Amar Soxna Jaxate moo jur maam Alsaan Jaxate. Maam Alsaan Jaxate moo jur Xëri Gumba Jaxate. Xëri Gumba Jaxate jur Bintu Jaxate, mu jur sëñ Moustapha Basiiru, jur sëñ Muntaxa mii ngay gis tey muy xalifa bi. Nga xam bu juroon wàllu sëñ Tuubaa gi, sëñ Muntaxa surtout maam maaram la ci ndey. Boo delloo ba tey ci maam maaram, dafa dem muy Jolof, denc fa soxna Absa Njaay. Soxna Absa Njaay la denc muy Jolof. Soxna Absa Njaay moomu moo jur ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Seynabu Mbàkke jur Ahmadu Seynabu Sekk. Ahmadu Seynabu Sekk jur Afsa Sekk. Afsa Sekk jur sëñ Musaa Ka Werekaan. Nga delluwaat ci maam maaram, mu dem ba yéen cas de denc fa soxna Mbay, am ci maa Abdu Mbàkkeem soxna Mbay. Maa Abdu Mbàkke moo jur soxna Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke moo jur soxna Afsa Sekk, mu jur sëñ Musaa Ka ba tey. Loolu la sëñ Musaa Ka di léebu ci xarnu bi, bëgg leen a wat ni man damay mbokk sëñ Tuubaa. Waaw, bu leen ma jàppe pël bu jógee fee, damaa bokk ak sëñ Tuubaa ci anam yépp. Moo tax mu wax ni waykat yi biñ yeboo ni xiim maa war di xaadimul xadiim, daay rakk di jaam di doom te gën a yées nag ci xarnu bi, ngir Abdu Mbàkkeem soxna Mbay ak maaram mi ñépp ngoy, mooy bàyyi yaayi sama ndey, maa dikki nii ci xarnu bi.
Te Seynabu Mbàkkeem ab sa njaay ak maaram mi ngën gi baay mooy yaay bàyyi sama yaay maa dambe lii ci xarnu bi. Waaw, sëñ Musaa Ka ñaar yëpp la ci bokke. Nga delluwaat ci maam maaram, mu denc soxna Awa Ñang, am ca Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Ibrahima Mbàkke Awa Ñang denc soxna Kanni Sow, ab pël la, am ca soxna Anta Njaay Mbàkke. Soxna Aysatu Gaawaan la tudd turam dëgg nag. Soxna Anta Njaay Mbàkke ñu jox ko Maam Mor Anta Sali, mu am ci taawam sëñ Mbàkke Anta mi ci Njaañ, am ci maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm ak Daaru Salaam, am ci sëñ Afe Imam, am ci soxna Anta Sali Mbàkke, am ci soxna Faati Anta mi jur sëñ Mor Fatim Touré ca Madina Touré. Nga delluwaat ci maam maaram, nga ni maam maaram moo jur ba tey soxna Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Awa Ñang jur Ibrahima Jaxate, mu jur Absa Jaxate, mu jur sëñ Seex Absa. Sëñ Seex Absa ko ne xamoon na kër sëñ Tuubaa. Nga delluwaat ci maam maaram, mu jur soxna Mbàkke Awa Ñang. Soxna Mbàkke Awa Ñang moo jur ba tey ku ñuy wax soxna Xadi, mu jur sëriñ Seex sa Fallu da daan wax ni tuutee teema sant si, tuutee teema sant si waay.
Ndeysaan.
Waaw, ndax alaaji Malik nijaayam la, dinaa la leeral lool tam. Xam nga soxna Awa Buso mi jur sëñ Fàllu, yaayam soxna Mëti Ñang la tudd. Daa bokk ci Afe Ñang, Mëti Ñang. Waaw, Mëti Ñang moomu jur soxna Awa Buso, dañ koo jox sëñ Ousmane si bàyyi alaaji Malik. Maa ne bàyyi alaaji Malik.
Waaw.
Daa denc maami sëñ Fàllu ji jur yaayam.
Ndeysaan.
Bi mu ko dencee am ci soxna Fat si. Dem ba am alaaji Malik, alaaji Malik xamul baayam. Dafa teel a wàcc liggéey baayam. Léegi nag bi mu fa liggéey matee, nu jox ko sëñ Busoobe, moom soxna Mati. Mu ñëw ci kër sëñ Busoobe am fa soxna Awa Buso. Soxna Awa Buso nu jox ko sëñ Tuubaa, mu jur sëñ Fàllu. Kon léegi la nga cay dégge mooy yaayi sëñ Fàllu ji jur sëñ Fàllu am na magam jum bokkal jenn ndey te bokkuñu baay. Magam joojoog alaaji Maalik a bokk benn baay te bokkuñu ndey. Kon anam yépp la ñu bokke. Léegi tam boo xoolee seen diggante, am na dëkk bu ñuy wax Njaarne. Ña xam Njaarne, dëkk sunu mbokk Amar Amar Yàlla. Xam nga maam Mouhamadou Lamine Amar moo sanc dëkk bu ñuy wax Jiimul. Olof yee ko yàq naan jéemul, mais jiimul la. Jiim mooy trois. Waaw, jiimul muharram la ko trouvé, ñetti fanu weeru tam xarit ñu naan ko jiimul muharram. Mag ñi yàq ko naan jéemul. Waa kër sëñ donga bayti jor Amar yaa nga fa. Waaw, léegi nag maam Mouhamadou Lamine Amar foofa la sanc. Bu dee maam Paate Tàggat Amar moo sanc Njaarne. Bu dee maam Gumba Asta Amar moo sanc dëkk ba ñuy wax Gaddiyel. Ñoom darmanko yi dañu xam lii ma wax. Xam nga darmanko yi at mu jot maa ni defal conférence, ay Daniel Solano, ay foire baag yëpp, at mu jot ñoom darmanko yëpp. Darmanko yi daa yaatu, ñoo daroon Rasulullah ca Abu Ayyub al Ansari. Boo xoolee seen maam yi, ñi sant Amar, ñi sant Sugu, ñi sant waa daan Sugu, ñi sant Sugu, ñi sant Amar, ñi sant Saadi, ñi sant Jaxumpa, ñi sant Gumbala, ñi sant Saabaar, ñi sant Tandine, dégg nga, ñi sant Jóob am na ci, Touré am na ci, Sorang am na ci, fu yaatu la rek ci gàttal, Faal am na ci. Amar Amar yooyu nag, maam Gumba Binta Amar mi bokk ci jabootu maam Paate Tàggat Amar mi sanc Njaarne, dafa nekkoon mag mu ragal Yàlla te bari xam-xam te am wilaaya. Boroom jamono yépp a ko fonkoon di jaxasoo ak moom.
Wallaahi.
Moo tax nag Seex Seydil Hadji Malick demoon na fa, def na fa lu mat juróom-ñaari at. Ndax maam Maodo bi mu jógee Ndar, suñu nopp boobu maam Roqay Njaay ngi boot Babacar Si borom bonekaare bi. Waaw, baayam di maam Alaaji Malik ànd ak sëñ Mama Amar. Sëñ Mama Amar moo ko indi woon Njarne. Ci kër baayam. Ba ñu fa ñëwee, maam Maodo rafetuk alxuraanam ak rafetuk xam-xamam ak mën a jàngale ak sàmmoom ak ragal yàllaam ak dundam sunna neex na lool sunu maam Jay, maam Gumba bi ne jazaakum xayral jazal wahaabu wa fi saf wal widaadi la tartaabu. Wa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla nahabu.
Cey Yàlla.
Maodo dani ko maa ngi ñaan buumu cofeel gi may jokk sunu mbokk ak sunu deret ak sunu diine, saytaane yi ak noon yi féewale kër yi, Yàlla buñ ko mën a dog, buñ ci man dara. Mbàkke, dégg naa la ko ci téye bu téere bi tudd Rimaax, muy téere Alaaji Omar Fuutiyu Taal, sunu maam ju baax jaa ko taalif. Ndax xam nga Cheikh Ahmadou Tidiane Abul Abbas dafa taalif téere bi tudd Jawahirul Maani, tudde ko ay wurus yoo xam ne wurus yu gànjaru la. Léegi nag maam Alaaji Omar Fuuti moom it comme kenn la ca soldaaru Cheikh Ahmadou Tidiane yi, bi mu ñëwee gis ni wurus fu gànjaru dañ ko war a sàmm ba benn saay-saay du ci am loxo, mu saraawaat ko tuddee téere ba Rimaax. Rimaax mooy firi ay xeej, ngir dafa aar te loolu sunu sang ba bind, maam Cheikh Amadou Tidiane Abul Abbas. Seede yi dox sëñ Tuubaa ak ñi mu bokkal jamono ci ay niti diine. Wax na ca ni am na benn naar bu ñuy wax Muhammad Touba, ku baax la woon, daan wër këru diine yi, jokk mbokk islaam. Mas naa jóge ci Alaaji Maalik, tàggu ko Tiwaawan, ni ko dama bëgg su ma fi jógee dem Njaareem seeti dem seeti Sëñ Tuubaa. Waaw, nee na ba mu ko ko waxee, Alaaji Maalik bég lool, ni ko alhamdulillah, yaa ngi dem ci sang bu jeex tàkk ci sunu borom. Ni ko nag boo demee ba àgg ca moom, da ko yóbbante nag ma fàttalil Sëñ Tuubaa, ni ko ndax mu ngi fàttaliku jataay bi ma amoon ak moom, ñu bokk benn lal lool ci nuyoo yi nga ma indil jële ko sama mbokk moom. Alaaji Maalik it wax na bis ni képp koo xam Ni wax nga lu war ci sëñ Tuubaa, boo jàppee Maalik it Maalik jàpp la.
Allahu akbar.
Waaw, seere na tamit wax ni moom de yi ñuy waxal sëñ bi yépp yi muy bëri bëri mu ngi ciy doyloo rek sëñ Mbàkke Buso mi mu xam ni xam na ko moom bu baax, ñu jaxasoo kooka daal képp ku mu sukk ci yow ni la yow la yaakaar, jarul ñuy seet leneen, loolu war nañ ko doyloo rek te xam ni sëñ bi moom jagleem leen rek la. Loolu seereel na ko sëñ bi. Wax na tamit ni ñi mu xam bokk na ci ku mu xam koo xam ni moom wóor na ko ni deful tooñ boroomam ak moroomam, amul benn bàkkaar. Sëñ Tuubaa moom tooñul boroomam, tooñul moroomam, seeral na ko loolu tam ba tey. Waaw, daje yooyu kon daje nañu njarne, daje nañu ngàmb ci Kunta ba jógee ndeer naar, foofu laa ko daan fekk. Boo ñëwee dañ la wan kër goo xam ne dañ lay wax kër gii, néeg bii ngay gis, Seex Saad bu dugg na fi, sëñ Tuubaa dugg na fi, Alaaji Maalik dugg na fi ci ngaay. Waaw, nga xam ni kon néeg la boo xam dañ koy barkeloo ba léegi, di fa jullee, di fa ñaan, nga ca ngaay fu ñuy wax kër góor gi Muraad Ndaw ca Ndaween. Waaw.
Wallaahi.
Kon diine lislaam moom kenn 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 du tàqale, kuy tàqale moom baaxagul moom. Maa xam naa loolu man, képp koo gis muy tàqale rek du nit ku baax. Waaw, nit ku baax moom du tàqale, nit ku baax day jokk, ndax Yàlla mi moom yëfam dafa jokk, dani innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullah.
Waaw, benn woy bu ma def ci Cheikh léegi.
Aywa, bismillah.
Benn.
Xaadim, mayal xaamil mu jàllale, mayal kër bu ñuul bi mu jàllale tuuti nga ñëw kër bu ñuul.
Waaw, bismillah.
Waaw.
Waaw, man yéen ñi ci kaw laay dimbali kay.
Waaw.
Daa
Waaw.
Balance boo xamante ne balance bi 500 la am, balance bi 800 ba 600, ban moo ëpp balance, ban moo gën a dëgg, ban moo ëpp buy daaneel?
800, 800.
800 mooy daaneel de. Waaye yéen ñi nekk 800 ba 600, fexe leen beneen balance bi am 600, dégg ngeen? Balance su zem yi amul 600, 500 la am, fexe leen mu yéeg. Boo leen deful loolu, live bi day tëb wax.
Yow kañ nga dégg?
Waxtaan bi doo déglu ba rek, bàyyi ma daale waxtaan bi boobaa day tëb. Li ngeen fi dégg ni mu amee solo ba nga xamante ne seeni seex naa mu ngi bind ci suuf naan ne historiens yi jël nañ bind tey. Kon nag boo leen bëggee jëlaat bind, fexe leen ngeen tapote live mu gën a yéeg, dégg ngeen? Tapote leen live.
Ndeysaan.
Léegi dafa am benn xasida bu ma bind léegi.
Waaw.
Jaana shahru safar.
Ndeysaan.
Fal tashkuru Bamba ko jar.
Ndeysaan.
Qad jaana
Shahru safar.
Shahru safar.
Fal tashkuru Bamba ko jar.
Bamba ko jar, wallaay ndeysaan.
Shahrun rafi.
Qadruhu.
Waaw, lay ndeysaan, dara ji ju yëkkati ko la am weer woowu, wallaay.
Yaa qawmana. Leen.
Wallaay dëgg la.
Shahrun rafiun qadruhu. Yaa qawmana, wax leen bamar. Shaykhun xadimun aarifun. Min aarifin. Kii moo di gor. Shaykhun xadimun aarifun. Min aarifin, kii moo di gor.
Ce.
Shaykhun azimun jaahuhu. Shaykhun azimun jaahuhu. Tabban li mun kiri ngir soxor.
Wallaay.
Waaw, tabban li mun kiri ngir soxor. Shaykhun taqiyun zahidun. Shaykhun taqiyun zahidun. Léegi nag ma daanu ne ko na ixtartu baxral kaamili li kamaalihi.
Waaw, bahrul kaamil nga def, waaw.
Li kamaalihi, Bamba ko jar.
Ndeysaan.
Bamba ko jar. Léegi ba muy waxtaan bi ma yéegee ci live bi laa bind abyaat yooyu noonu.